Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Waaw kay, salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Waaw, vidéo bi nag damay jaajëfal patriotes yi nga xamante ni déplacé wu nañ ñëw si suñu opération toroxal Macky si New York. 3 fan yi toroxal Macky yu saf sap yoole ko àdduna yëpp xam nañ kan mooy Macky, lépp lu mu daan nëbb rek feeñ na. Ñu ngi leen di wax jaajëf ñu jógee ko Canada ak ñu jógee ko partout ñëw teewe opération toroxal Macky boobu noonu. Di wax ne képp kuy ñaan Yàlla, boo jullee ñaanal Yàlla, Yàlla may la soxna su baax. Waaye Macky Sall, boo amee koy mere, mereel sa jabar Marième Faye Sall, ndax yow dangaa bon, yow xelam dof ba pare yor jabar ju bon, yor xelam dof. Parce que gis nga jabar ju baax mooy mottali nit ku nitewut. Li nga manqué yow, jabar ju baax bu am xel tuuti moo koy mottali. Mais Yàlla nag dalaa dénk jabaru dof, jabar ju wérut. Tey li ngay dund yëpp sa jabara la ko teg, parce que yow dof nga dèjà, yow lépp yow a. Waaye nag nga am jabar joo xam ne boo waree def dara mu ne la ee teggil sa tànk, ee lii boo ko defee lu la siy fekk. Macky, li nga leb rek lañ lay fay. Waa APR yi nag leen laa leen di wax, muñ leen, maa ngi leen di masawu, muñ leen, lu métti yàggut. Yàgg ngeen ñu ko wax ñuy muñ, waaye muñ gi dañ ko boole xeex, te Yàlla du fay fen bàyyi dëgg, te dañuy am ndam. Li ngeen teg le président Ousmane Sonko lépp mu di ko muñ moog ay soxnaam. Kuy ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla am soxna su mel ni ay soxnay président Ousmane Sonko. Li ñu teg seen borom kër yépp dañoo ànd ak dal, ànd ak teey, toog seen kër, jooy ñu fenn. Dama seetaan interview bi, benn kenn si soxnaam yi mu ne président Ousmane Sonko bi ñu ko tuumaalee viol, xoolal tuuma viol nu mu diisee. Bu mu gisee mu ne ko: "Ousmane, ndax dangaa xam xale bu jigéen bi?" Mu ne ko: "Déedéet, xaw ma ko." Nee na si lañ pare ñoom ne ko muy métti, muy sedd, muy tàng, ñu sa ginnaaw. Soxna su baax loolu lay jëriñ, mais soxna soo xam ne danaa la teg ko si rek, yow a yow a rek. Sa soxna léeg-léeg nga jaar si yoonu bon, mu teggi la si yoonu bon, teg la si yoonu baax. Mais nag Yàlla li mu def ndeysaan, Yàlla na leen Yàlla yërëm yéen ñaar ñëpp, parce que yéen ñaar ñëpp a feebar. Jëkkër ji dof, jëkkër ji dafa dof, soxor, amul xel. Jabar ji nag moom xel mee dem. Ndax lan ngeen yaakaar li ngeen def doomu jàmbur yi? Loolu Yàlla mbir mi muy commencé génn ni sa pouvoir jeex na. Xoolal liñ la def New York, adduna bi yëpp xam nañ yaay kan. Lépp lu la média lu mel ñoom TFM ak ñoom seen lépp lu ñu la mos a nëbbal rek, ñun wane nañ ko gratuite. Sonko Yàlla da koo jox ñëpp, soldat ñëpp la Yàlla jox Sonko. Dañ ko doon jiñ terroriste, terrorisme bu amul preuve. Ñun nag dañ laa jiñ terroriste ba pare tegal tubaab yi preuve bi. Maanaam li neex si mbir mi, Ousmane Tounkara mi ngeen fi mujjee jiñ terroriste barki démb rek, maanaam amoo leen preuve. Ñun nag dañoo ñëw naan la Macky Sall terroriste, Macky Sall dictateur, Macky Sall criminel. Léegi tubaab bi nañu waaye yéen da ngeen di wax rek, ñu andil ko preuve, tegal ko tegal ko adduna bi yëpp, won adduna bi yëpp ne yow terroriste nga. Waaye ñun ba léegi mënoo teg tubaab nag kayit la xam ak preuve. Tubaab yi dañu laaj bañ ko ba seen avancement daa dépassé léegi kayit. Waaw, léegi seen avancement dafa vidéo la, maanaam day wax audio lay doon wala vidéo. Ñun dañoo ñëw tegal tubaab bi yow li nga def, tubaab yi di ñu laaj, di ñu interroger, ñu wax ko li nga def lépp. Te nag Macky Sall, sama vidéo bi Yàlla nga ko jot, parce que jàppal ne président Inde, ah délégation Allemagne, délégation Suisse, délégation Australie, ñoom ñëpp taxaw nañ si oto bi laaj ñu, ñu def interview ak ñoom, wax leen yow yaay kan ak li nga def. Moo tax dafa très attention si li la dese sa mandat ak ñi ngay dajeel, ndax ñoom xam nañ lépp dèjà. Lañ leen daan nax naan leen Ousmane Sonko terroriste la, ñoom tegal nañ leen preuve bi, tegal nañ leen lépp, teg nañ ko ne ko fàng fépp. Te nag fépp fu ñu doon tourné oto yooyu noonu, ay président ñoo fa nekk, ay délégation spéciale, ay délégation yu yoo xamante ni yu am doole si àdduna bi. Ba ñi nga xam ne ñoo jiite ONU sax ñoo nañ taxaw ak seen cortège di ñu xool, di ñu filmer, ak journaliste yu mag yoo xamante ni defal nañu ay interview. Defal très attention léegi sa mandat Macky. Lenn rek lañ la wax: bàyyil Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi, bàyyil Ousmane Sonko mu génn kasoom, kaso bi nga xam ne yaa ngi ko fa tëj, te xam ne yow loolu mooy sa jàmm. Te Sonko bu amul jàmm doo am jàmm, ñun duñu am jàmm, d'accord, waaye jàmm du am. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Gars yi bigam nañ leen, le combat continue nag. Gars yaa ngi wër nag, Jël seeni carte d'identité, bu kenn joxe sa carte d'identité, bu kenn parrainé kenn, bu kenn déglu beneen leader, bu kenn déglu kenn ku dul Sonko, bu kenn déglu kenn kenn ku dul lu jógee ko ci président Ousmane Sonko. Élection yi ñu jëm nii, jëlee leen seen carte yi ñu préparé das fanaanu continuer liggéey bi. Gars yi bigam naa leen, jaa ngeen jëf, Yàlla Yàlla defal leen jaamu yéen ñëpp, te ngeen uti ay soxna yu baax nag yu mel ni soxna président Ousmane Sonko, bañ a ut soxna su mel ni Marème Faye Sall, ndax bu baaxoon jëkkëram du dugg si guute gi yëpp, ndax jëkkëram baaxut. Waaye nga ak yow mi jabaram nga dimbale ko, yow yaa waroon dimbale sa jëkkër, dimbale woo ko, nga di ko gën a dugal si guute yi nii. Yéen ñëpp nag Yàlla moo leen di weer, moo tax Yàlla dafa dindi xel mu baax mi ngeen war a am pour mën a xalaat ba mën a tegu si yoon. Yàlla da ko rocc si yéen ndax bakkan ak yaakaar yi ngeen tas si réew mi ñu dëkk di Sénégal. Yàlla na leen suñu àq dal, àq bi commencé na te ñoo koy xeex. Yàlla jox nañu lépp, lépp la Yàlla jox Ousmane Sonko, jox nañu moyen, jox nañu jot, jox nañu connexion, jox nañu temps, jox nañu sécurité, loolu yëpp Yàlla jox nañu ko, jox ñu dëgg ñu féetoo ko. Moo tax du ngeen am ndam mukk suñu kaw, wallahi lazim. Jërëjëf sama gars yi, jaa ngeen jëf, big up.